Nu ngi ziyaara mbokk yépp ak dëkkandoo yi. Mu mel ni bis bi firi na boppam, bisub alquran ak xasaayid yi. Alquran Yàlla mi ko wàcce te moom dong ko xam li mu làmboo, benn jaam mënta xam léppi alquran, Yàlla rek a ko xam ni ko wàcce di ko saytul boppam. Waaye wax na ni su ma ko wàcce woon ci ay montagne, ay xeer dañuy xar ngir ragal Yàlla seen borom. Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaasi'an mutasaddian min xasyatillah. Mu ne nag tilkal amsal nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun. Kon Yàlla dafa bëgg nit ñi bàyyi ci xel, xalaat ci. Suñu wàcce woon téere bii, wax jii, xóotaay bi ci nekk ak foor gi, wàcce ko ci ay montagne yi gën a kawe ci xeer, day fett xar ngir ragal Yàlla, ngir profondeur wax ji, ngir message bi ne ci biir wax jooju di alquran. Defuñu ko nag par hasard, dañ koo wàcce ngir def ko muy exemple yu ñu jox nit ñi ngir ñu mën a xalaat seen diggante ak seen borom. La'allahum yatafakkarun moo tax ngir ñuy xalaat rek ci kaw téefi sunu borom yi. Téere boobu di alquran, sunu borom def ci lépp luy soxal nit ki ci dundam, lu ko jiitu bi mu amee ba bi muy noppee am ba bisu dekk ba bi ñu koy àtte. Ndax maa faratna fil kitaabi min shay'in, Yàlla nee na amul lenn lu leen soxal lu dul andi nañ leen ko ci téere boobu. Nu xëy di ko jàng ngonte ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni sëriñ baa ngi koy tànqe ci biir alquran. Loolu faaw taalibe yi xam alquran, sëñ bi dégg gi mu ko dégg ca lay tànq di ci xel li lu ñuy wax xasida dina ko jox ci biir alquran la koy tànqe wax. Waaye xasida sëñ bi di ko jëlee fu kawe foo xam ni ku yem ci xam-xamu fii képp doo xam li ne ci biir xasida. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Kitaabati sama mbind, tunqalu ñu ngi koy tuxaleef, min lawxi rabbi ci àlluwéy sama borom, fa la ñuy tuxalee wax jii ma bind. Laa yamtari du werante fiiha ci wax jii ma leen wax nag, nabihun ku yeewu koo xam ne yaqilu mu ngi jëfandikoo xelam. Kon ndeke sëriñ bi ci lawxul mahfuus lay tànke jote na foofa dinu jox xasaay yi bii ñuy jëfandikoo. Ndax alquran bu leen fàtte ni Yàlla da koo njëkk a wàcce ci bërëb bu ñuy wax baytul izzi, foofa la njëkkoon a wàcce alquran, teg ko fa nag moom téere bépp di ko wàcceel yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci ay asbaabu nuzul, ay xew-xew yu am war ko wàcceel àtte ci loola. Diirub 23 at yi lislaam yenant bi taxawal ko ci 23 at, mission mag 23 at yi la Yàlla doon wàccee alquran ci ay événement, dara xew mu yee ci yenant bi wax ko ni mu ciy defee. Bi 20 at yi mat ak ñett matee nag ba yenant bi dellu ci boromam, ginnaaw bi Seydina Ousmane bi mu ñëwee nag mu dajale ko nag def ko mushaf, mooy téere bii ñuy jàng. Waaye bu ngeen jàngee sootul qadri, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kon sunu boroom ci guddi ndogal gi di guddi googu ñuy seet ci weeru koor ca la ko wàcce woon ca bërëb boobu di baytul izz. Waaye nag 23 at la koy wàcceel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ciy jot ci ay atte ba Seydina Ousmane dajale ko. Loolu mooy téere bii ñuy jàng, waaye fekk na njëkkoon naa wàcc fee. Téere boobu di alquran nag nga xam ni bàyyiwul dara, sëñ bi nee na ci laay tànkee di leen jox sama xasaayid. Xasaayid yi sëriñ bi bind ko ci ay wàll yu bari, ndax am na ci yooyu da koo def matxu. Lan mooy matxu? Mooy tagg yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam moom rek a jar a tagg, ndax lu feeñ lu nekk ci martaba yonent bi la ko Yàlla feeñal, lu ñu wormaal lu nekk ci wormak yonent bi lay duggaat.
Moom rek a jara topp, moom rek la Yàlla wax ni nañ la topp suñu bëggee sunu boroom nangu ni ñoom sopp nañ Yàlla seen boroom, gëm Yàlla seen boroom, nañ la topp yow yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni la wax. Waxal yow yonent bi jaam ñi ni leen su fekkee bëgg nañu ma vérifier seen cofeel muy dëgg, nañu la topp, ndax yow laa jox. Kooku nag la Serigne Touba jël, xam nga moom rek la def sàngam. Serigne Touba nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Leer na ci képp ko am xel te sa xel di la jariñ xalaat, ngeen xam ni man Cheikh Ahmad Bamba kenn nay sama wasila, kenn nay sama jokkuwaay ci Yàlla, mooy yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni cofeel gi sëriñ bi am ci moom àgg na ci wax ni li nit ñépp bëgg mu jar ñuy liggéeyante tal la xaalis, jar ñuy xeebante, yóbbe leen ñuy iñaanante, yóbbante leen ñu yàkkamte di jiiroo, te lépp di fitna muy xaalis ak njaboot. Ko ne bëgg say doom fonk leen lool. Nee na ñaar yooyu yëpp awma ci cofeel man Cheikh Ahmad Bamba. Bëgguma samay doom ngir cofeel gi ma war a am ci ñoom, bëgg naa ko yenante bi. Bëgguma alalu àdduna ak li ci biiram, ndax àdduna ak li ci biiram remplacé naa co sopp gi ma ko war a sopp, sopp ko Rasulullah. Mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Ku neex a waxtaane la, ndax lu mu wax rek bind la. Mu ni kon amatul cofeel ci yooyu yëpp ngir sopp yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu àgg ci wax ni guddi ku ne yaa ngi ngéejoo nelaw. Sëñ bi dem na ba dafa jaay ay nelawam jënde ko liggéeyal yonent bi, lu mat a xam. Dégg ngeen fële mu ni naw mii ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama te mii nii. Kon dafa jaay ay nelaw. Mu ne nelaw googu ni ko nit di yittewoo, man maa ngi ko yittewoo tàgg sama soppe bi di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dem naa ba tagg ko, moo ma gënal nelaw guddi, moo ma gënal façon naaru góor ma war ci, moo ma gënal àdduna bépp ñu jox ma ko. Wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fidatan wa zahaban wa xayla. Mu dem ba mu yàgg mu wax ni suñ jëloon France ci boppam, France ni mu toll, te France def na Sénégal fukki yoon ci yaatuwaay France. La France fait 10 fois le Sénégal. Brésil def na France 10 fois, def Sénégal 100 fois géographiquement parlant. Mu ni ñu boole France, Brésil, Espagne, Italie, Angleterre, Belgique, Canada, Suisse, bàyyuma benn réew, ba réewi Europe yi mat, ñu boole ci réewi Asie yi ba mat, ñu jël réewi Amérique yi ba mat, ñu jël réewi Afrique yi ba mat, Océanie ba mat, réew yépp dajaloo, ñu sol ko wurus ba mu fees. Loolu la Sëñ Tuubaa, ñu sol ko ak wurus, moo xam muy jamaa wala muy or, ñu sol ko moom ba mu fees dell, rokkas ko, réew yépp plein ak or, ñu gaaral ma ko man Sëñ Tuubaa, ziyaare bërëb Yonent bi ma gënal la. Man naa xam taxaw ci Rawdu bi Yonent bi tëdd xool ko, man Cheikh Mat Bamba moo gën a foor ci sama xol, gënal mu foofu réew yépp ñu sol ko wurus ak jamaay may la ko. Ba pare waat teg ci nag dani yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil i biladi zahaba. Noonu la ko waxe, réew yépp ñu sol ko wurus, taxaw ziyaara Yonent bi la dàqal la. Mu ni dem naa ba at mi 12 weer la, 12 mois, mais dama koy séddale deux parties, bu ko defee mu nekk 6 6. Benn 6 mois bi tàgg Yonent bi képp a ko tax a jóg, 6 mois yëpp dama koy tàgg. Beneen 6 mois bi julli ci moom képp a ko tax a jóg. Salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta maa atisaayi, maa atisaayi mooy àndaale daroy sunna. Foofu la teg Yonentu Yàlla Muhammad. Mu ni su ma wóoroon man Cheikh Mat Bamba Ni bu yenant bi yëkkatee ndëggu tànkam dina ko teg ci kaw dég, te xam ngeen ni épine day jam, dég day jam. Su ma wóoroon ni yenant bu yëkkatee tànkam dina ko teg ci kaw jiit scorpion, te jiit day fitt. Mu ni kon man Cheikh Ahmad Bamba maa ngi proposé sama lex bi gën a rafet ci sama kanam, ma jiital ko ci dég bi, dég bi bëtt sama lex, jiit bi fitt ko te tànku Rasulaay mucc. Ko wax mu ni xaddi sama lex, xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba. Mu dellu wax ni sama lex def naa ko ci diggante ndëggu dàllu Rasulullah ak suuf si muy jot. Aka neexoon mu seey foofu, aka neexoon mu seey ci diggante boobu, muy jaar ci sama lex bi ci teg tànkam moom Moustapha dox. Moo tax ba tey jullit yi jox bu ñu àqam yenant bi. Lii moo sonal Sénégal, sonal réew yu bari, problème yi bari dañoo foog ci seen cofeel ci yenant bi, jox buñ ko àqam. Te sëñ Tuubaa war nañu yoon, ndax bi mu ko joxee àqam gis ngeen li ko jural lépp sëñ Bamba am na. Ndax ba ñuy keroog ñuy lem démb bi lu waaye liggéey di yóbbul ko ko Tuubaa, dafa jox yenant bi war maam.
Leer na.
Ah, yaa laytanii maraxtu taxta xaddami xaddi aw laxazani bi karami, noonu la ko waxe. Aka neexoon man sëñ Bamba sama lex bi di seey ci diggante dàll yenant bi muy dox ci kawam di joggi ci suuf sama lex ne foofa, mu may gestu di ma xool bëtu yërmandee ni moom Moustapha. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Yërmande la ëpp ñëpp. Mu may xool ci bëtu yërmande yooyu ci teraangaam rek la may jariñ di ma ko xool. Lii moo tax mu ni kon sama xasaa yi dama ko séddale am ci loolu tagg ko rek ama la may jural tagg yenante bi rek. Loolu la ñuy wax xasida ak matxu, mooy tagg ko. Li ci sëriñ bi liggéey xajul ci jataay, man mii waxtaan li ma ci mokkal xajul ci jataay, te lépp da koo tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. La ca des mu def ko ay salaawaat, muy julli julli ci moom. Ki gën a nay ci nay yi, Mustafa ko wax xaddis bu wér, ki gën a nay ci nay yépp, le plus pingre des pingres, le plus avare des avares, ki gën a nay ci nay yi. Buñ dajalee nay yépp ñu ne ko waaw, mu ni mooy ku dégg sama tur jib te julliwul ci man. Ku dégg sama tur bi jib mu lànk julliwul ci man. Daana wax ni ñett jaaxal nañ ma man Moustapha, daal di dóor loxoom ci suuf ni dara jaru ko. Saaba yi ko lu la jaaxal ba dara jaru ko, mu ni ko fi fekk weeru koor mën a góorgóorlu ba Yàlla jéggal ko muy sàggan wóoru. Ku fi fekk waajuram, ndayam wala baayam wala ñaar ñëpp, mu war a góorgóorlu ci ñoom ba am seen ngërëm am àjjana, mu sàggane leen ba ñu faatu. Ak ku dégg sama tur wi jëpp mu mën a julli ci man ni tekk di ci wax dara. Te Sénégal àgg nañ ci complexe sax fii ne boo taxawoon ñu une minute de silence ku ne jóg di def taf yi dënn, te mënuñu ko ci tax Yàlla sàkk leen. Bu tur bi jibee rek julli ci moom. Sëñ Bamba joxe ko jooju wor ma, defal ko ay xasaayid yoo xam ne ay salaawaat la. Daggal sa baaraam, am na téere bu ñuy wax Durusa Miin, ci la bokk. Durusa Miin sëñ Tuubaa ko bind, lépp ay salaawaat la, julli ci yarante bi, xeetu jullin yoo xam ni am na ca yooyu dañ la da koo waat ni soo jullee ci yarante bi turam nii ma la ko waxee, mel nga ni ko wàcce 70,000 kaamil Alxuraan ba xat ma ko. Mu ngi ci Durusa Miin. Am ci yooyu dalay wax boo jullee nii ma la ko waxee jéggal nañ la jéggal sa ndey ak sa baay. Ñëpp ñe ci biir xasida ga mu tudde ko Durusa Miin, muy wurus wu sell ku ñu toppatoo ba mu puré, ñu génne ko ci julli ci yaram bi. Ci salaawaat la ko sëñ Bamba bind. Bakkal sa baaraam. Am na bu ñuy wax Kanzul Muhtadin, sëñ bee ko bind, xasida gu siiw la, mu ngi ko def salaatu ala nabi ba mu jeex tàkk, julli ci yaram bi, tudde ko banque yi ñuy dëggal di jubal, lii seen banque ci la ñu fay ko di julli ci yaram bi. Am na bu mu tuddee Bidaayatul Xidma, Bidaayatul Xidma muy njaal beenug liggéey gi.
Nga xam ni lépp salaatu ala nabi la ko def ba mu jeex. Am na bu mu tuddee salaatul awliyaa yi, nga xam ni mooy julli wàllu yi, ñoom ci la ñuy jullee ci yaram bi, sëñ Bàmba ko liggéey. Am na bu mu tuddee jaalibatul maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi. Xanaa xamoo ni jaalibatu sëñ bi jox na ko kenn ci mag ñi ci gànnaar, yónni ko ci Seex Balla Faali Jeng.
Touba jaaliba tongoo.
Waaw, jërëjëf. Seex Balla Faali Jeng, taalibi Sëñ Tuubaa, ni ko na nga diibal ndox bi yóbbul ko Seex Balla Faali ca Sénégal. Boobu sëñ baa ngi gànnaar. Diir bi ngay dem rek, sunu borom nee na armeel yoo fi romb yor xasida gii, fekk sunu borom bi mugal jaamam ca biir armeel yi di ko dóor, ndax dañuy dóor ci bàmmeel la lu mat a xam. Te ne am na ñoo xam commencé noonu jot seeni yàlla ñu leen di duma. Waaw, loo àggul yaa ci àggul, waaye am na ko ci àgg. Am na ñoo dañuy dégg dumay bàmmeel di romb seen nopp di ko dégg. Am na ci wàllu yi man naa ci wax ñu bari. Sëñ ñaan Jóob ca Tuubaa ca la bokkoon, sëñ Asan Salaam ca la bokkoon. Dañuy romb bàmmeel xam ko ñu duma, ñu ni diw ak diw ana ñu, ñu ne ni seen ndaye ñu wax léegi ci bàmmeel bi ñu ngi koy duma ni moo leen jur, nangam la defoon, saraxal leen ko nangam ndax duma yi wàññi ko. Dóor ci bàmmeel am na. Sëñ Bay Jaxate man ne jàng sax wooy na ko ci xasida, dañu ñu dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faral. Waaw, dañ koy dégg. Mu ne ko diir bi ngay jóge gànnaar jëm Sénégal, koo fi romb ñu ko doon dóor, sunu borom dina teggi yaram, dootu ko dóor, yërëm ko ngir xasida gi ko romb ba déwén nag un an ferme. Ni ko bu fi kenn jaaraatee ko mel ne yow yor ko ñu yeesal yërmande ji ba ma ca topp, demal jox ko Seex Balla Faali Jeng, nga ne ko bu tàggee ba amatul jot ngir li ma koy liggéeyloo, man naa jox taalibe yi xasida gi ñu koy respecté da koy sellal, dina ko wuutu ci ñoom yar leen. Xasida gi yare la. Moo tax ñu gis tuut tànk bu ko yor di ko jàng ba mu yàgg, mbirum mag rek da koy ñor, dootu nekk mbirum gone. Bari na ci xale yi ngeen xam daan soli jiin, daan dem ca terrain bay stade bay nawetaan di fa rey boppam, ñu koy dóor yi weñ ak lu ne mu jaar ci. Dégg nga, daan taxawaalu ci cinéma yi, xool ji film bu neex, daan dem ci concert yi kalay tëgg tey musique, xëy suba teel soppi ko di sol bàyyi laatam ak caayaam, di dóor ay frogam, taxoo xasida gi di jàpp waxtu jot mu julli ba bàyyam ne ko li la dugg léegi lu ma doon fekk Jaalibatu Maraaxib ba fa jaar. Jaali baa ko dindi day tarbiya. Sëriñ Saaliw moo ni, Sëriñ Saaliw Mbàkke, yàlla nañ ko yàlla doolee fayal, moo ni am na ku ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko dama bëggoon nga defar ma. Sëriñ bi ni ko defar taxoo la laaj, te amatuma jotu taxoo kenn ngir taxoo gi ma taxoo sama borom ak yeneen, waaye demal ci ko ma defar mu defar la. Seex Balla Faali Jeng defar naa ko, demal mu defar la. Ndax sëñ bi ni woon ko nag boo demee ba amatoo jotu man a defar ñii ñëw ngir yitte jeeg liggéey bi nga may defal, ku ñëw man nga ko yemale ci xasida gi mu defar. Te di la koy xamal bay tënke ci biir Jaalibatul Maraaxib bi bu sëñ Tuubaa wax ni wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Yàlla maa ngi lay ñaan, yaay rabbi nag bokk ngay nekk jàngkat xam. Wa bi kitaabati ya rabbi boo dégg nga boobu ismu la, yàlla lay wax rabbi boobu di fi'l, da koy wax ni fi'l amr la, yaral ma koo woo pare ni ko yaral ma. Wa bi kitaabati ya rabbi, yàlla ni ah, mu ne ko rabbi yaral ma kulla mutaali'in képp ko yër li wajhi rabbi ngir sa jëmm ju tedd. Jaalibatul Maraaxib ci la bokk. Am na téere bu ñuy wax Fawzul Muti' wax nga dëgg wallaay ndeysaan, fi salaat ala nabi shafi'a, sëñ Tuubaa ko bind, lépp julli ci Yonent bi la. Fawzul Muti' ak a neex di ko julli ci moom. Jaalibatul Maraaxib bi ma tudd léegi 201 tur yi Yonent bi am yëpp julli na ci moom. Yonent bi 201 tur la ko yàlla jox yëpp, bu ci ne Cheikhul Khadim julli na ci moom door a jàll ci biir Jaalibatul Maraaxib ba 201 tur yi ma.
Dañ fay dégg ay Mujtaba, ay Mansuur ak ay Mustafa, ay Muntaxa, ay Nabiyu Rahma. 201 tur yëpp dañu ci ñoom Yàlla. Ba pare tëji ko loo xam ni, tëji ko loo xam ni dafa waxaat ak borom bi la Yàlla digle woon, ndax Yàlla doo waxoon ci Alxuraan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ko waxoon. Yàlla ay malaayikaam, Yàlla contingent, Yàlla ay soldaaram nu ngi julli ci Yonent bi di sërmal ci moom. Kon yéen way gëm ñi, julli leen ci moom te sërmal ci moom. Ndigal sunu borom la. Moo tax Sëñ Tuubaa moom ne ba ci xasida Jaalibatul Maraaxib mu ne Yàlla yaa man amarta zawil imaani kullahum bi an yusallu alal muxtaari fi rusuli. Ma mel ni koo ne yaa man, yow Yàlla yaay borom bi nga xam ni amarta yaa digaloon zawil imaani borom ngëm Yàlla ya, ndax moo ne woon yaa ayyuhal lazina aamanu, kon ñoom la digoon. Gis nga bayit bi ni mu toggee Alxuraan, yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne amarta yaa digaloon zawil imaani ña amee ngëm Yàlla, ndax moo ne woon yaa ayyuhal lazina aamanu, loo leen digaloon bi an yusallu ci ñu julli alal muxtaari fi rusuli, ci mboolem yonent yi dañuy julli ci Yàlla. Kon moo tax ma lay woo nag, wala xasida gi noonu la ko defee, Jaalibatul Maraaxib. Xaqiiqatan xasida la gox, kër gu mu nekk, kër gu mu nekk te kuy jëfandikoo póon nekku fa, kuy tux, dawkat bàyyiwuñ ko fa xaj. L'islam dafay tere xaj ci yenn condition, am na fu ñu ko mayee ci shariatul islamiyya, mooy xaj boo xam ni danga koo yar ngir mu wattul la sa jur. Sàmba booy mën na faa dugg jël sa jur, nga wut xaj bu la ko wattul, maye nañ ko ci lislaam. Maye nañ ko ci bu la wóoree ni da nga ciy tàggatu pour dem rëbbi, am na fuñ la ko maye ci lislaam. Waaye li ñu bañ ci yaru xaj mooy yaru xaj boo xam ne mbeewtee waral rek, comme tubaab yu ñuul yi. Waaw, ñun ñii bari tànk Amérique xam nañu ni américains yi doo gis ñaare benn buntu kër di gisoo fa xaj, te ñëpp ko am tamit. Fi mu ne nii fi may waxee yéen, New York am na juróomi sëg cimetière, ay armeel yoo xam ne xaj képp lañ ci suul, juróomi armeel ci New York. Te armeel yooyu du n'importe quel xaj lañ fay suul. Il faut xaj bi boroomam nekk multimilliardaire door a am darajay xajam tëdd foofu. Xam naa la ko wax. At mi dinañ ci def 400 millions de dollars. Bi ma koy mujj a gëstu, defe naa ci ay fan la toll, ndax man dama lépp lay gëstu. 400 millions de dollars ci at mi dinañ ko financé ci seeni xaj, li jëm ci seen coiffure canine, mooy létt yi ñuy létt xaj yi, ak seen wàllu toilette solo beeg yooyu, ak médecin yi leen toppatool seen médicament di leen faj. 400 millions de dollars ci at mi. Dañu kon xaj dañu gëm. Ku la romb yaa ngi yor sam xaj, ñee ngi yor seen dalmatien di dox, ñi la yor seen épagneul, ñi la yor labrador, ñi la yor dog, ñi la yor berger bu ne. Kon kër gu Jaalibatul Maraaxib bi nekk te dawkat nekku fa, mooy xaj, olof a koy woowee dawkat. Kuy tux nekku fa, ku fa dee di jullit Yàlla yërëm la, te xasida gi fa nekkoon di nekk nga fa. Loolu lu ma xam la. Ah, ci xasaay yi mu def ci salaawaat, Muxaddamatul Xidma ca la bokk. Waaw, muy liggéey bu mu jiital. Xanaa xamoo Muxaddamatul Xidma, fan yii laa koy jàng, mu njëkk maa waaru ci Yàlla. Sëñ Tuubaa day julli ci Yonent bi ba langue hébreu lay jullee ci moom, hébreu. Tur yoo xam doo wégg benn jàngkat bu ko bind. Loo mën a mën a julli, doo julli ci yooyu tur. Moom ci langue hébreu la génnee tur yooyu. Allahumma salli wa sallim alal baraxliit. Baraxliit hébreu la. Baraxliit mooy firi le paraclet. Waaw, le paraclet. Baatu français bu xóot la, man ngaa dem ci dictionnaire sax doo ko ci fekk faf. Paraclet mooy ki yor le sceau de la prophétie. Yonent mu ne Yàlla, allahumma salli wa sallim alal baraxliit. Ay taaba taaba, muus muus, waaw, xeetu tur yoo xam ni yëpp ci langue hébreu lañ jukkee, ci la Sëñ Tuubaa di jullee ci xasida boobu. Fi mu ne soppulu sax ku ko wàcce ci benn jataay, da nga koy def semaine. Man ay jukki semaine laa koy wàccee, bis bu jot ak li ngay jàng ba bis yi mat.
Doore ko bisub dibéer, ndax mooy bis bi Yàlla njëkk a sàkk, yawmul ahad, te keroog ngay egg yawmu sabt, bis ba ne nga jàng ko. Noonu la ko sëñ bi liggéeyee, muy Muxaddamatul Xidma. Xool leen, xool leen, boo génnee ci salaawaat yi, bind na yu bari ci matxu. Maa ngi tëb sax sama waa ji Mafaatihul Bichri. Wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Waaw, kii sama waay. Kii la Yàlla dogal ku tudd sama tur ci Sénégal rek, boo ci tegee kii ñu xàmmee ma kii. Kii mooy Mafaatihul Bichri. Kii bi may nekk étudiant di jàngi, booba juróom-ñaar laay damay jël P12 bi Géejawaay laa koy jëlee jëm université Cheikh Anta Diop, bala maa àgg def ci set. Booba étudiant la. Kii sama xarit ba ñëpp xam na ci, ñëpp dama ko dàkkantale faf te sàkkuwuma ko sax, parce que da jéem a dimbali boppam rek ñu ma koy woowe. Kii boo ko nuyoo ba àggal, sëñ Tuubaa nee na koo jox loxo Yàlla jéggal la. Wallaahi al-aziim, sëñ Tuubaa ko wax. Su ko jàng ba àggal sans condition, koo nuyu Yàlla jéggal la ko wax. Te Faatihul Bichri kii la sëñ Tuubaa ne na ngeen ma ci seet, man Ahmadu maa ngi ci biir kii te Faatihul Bichri. Kii la Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke wéjur sëñ Muntaxa wax ni daa gane ji woon ca Daaru Njaay sëñ Alsey Njaay. Ñoom ñaar ñu dem bay tàggatoo, sëñ Alsey Njaay sàkku ci sëñ Basiiru Mbàkke ab yóbbal wala boog lu mu koy dénk ci kii Mafaatihul Bichri. Sëñ Basiiru ni ko xam naa ci lenn de, sa dëkk bi li ko wër lépp nekkoon ay tooli gerte ay tooli dugub, jàmbur moom ko, Yàlla dogal sa jur ruur dugg ci biir lekk toolu jàmbur bépp ba mu jeex. Soo jàngee benn Mafaatihul Bichri ëllëg àq bi mën nga ko cee fay ba dese. Boobu àq mën nga koo fay ëllëg ci kii benn bi nga ko jàng ba desal. Waaw, kii sëñ Tuubaa ko bind mooy Mafaatihul Bichri. Am na ñaar nag, am na bu mag am bu ndaw. Bii nag a gën a siiw, 96 pages la. Boo bindee saadu siin ñaata la? 300. Jàngkat yi adat xam na. Ayin ñaata la? 70. Boo ko boolee am 370. Deel ñaata la? 4. Soo ko tafee am 374. Mooy saadu texe. 374 bayit la. Ku ko jàng texe gi. Te dinaa la ci wax mbir, ku koy jàng da nga am wërsëg, dina la yomb. Da nga am barke, dina la yomb, da ko tee ñaan. Da nga am leer, ku la gis xam ne ko baax. Ku koy jàng da nga am bayre, foo dem ñëpp topp la. Man xamee naa ko sama bopp, fu ma toog bala faa def diir ñëpp ñëw di ma nuyu. Waaw, kii rek laa yàpp kii. Du ma gëm ay xar fa xuufa takku ba sax gàllaaj, man kii rek. Da nga am mbégte, nitu àjjana ngay doon, parce que àjjana ngay dund yow. Doo nekk mécontent, dooy am ay naqar, déedéet, doo am stress kii. Te teraanga dina la yomb, di nga amul tur. Mafaatihul Bichri. Kon sëñ bi liggéeyal na loo xam ni manees na koo jëfandikoo ci julli ci Yonent bi luñ mënta jeexal. Dama cee jukki yooyu. Ci matfu am na yu mu defar def koy laamiya, kenn mënu koo jeexal. Am na ay miimiya yu baree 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 bare. Am na ay jiimiya yu bari. Am na ay xaafiya yu baree baree bare. Am na ay nuuniya yu bari. Ndax daa demoon ba ni war téef na ci man Cheikhul Khadim, at mu jot su may gàmm gàmmoo xasida bu bees bu ma la dimbalee yeneen. Dégg nga wax gor la ko def ak moom. Raaya xoolal yooyu xeetu xasaay lépp di mat fu mu tàgg ko yeneen. Xoolal masiya muy hëmmat Suleymaan. Waaw, am nañu ko yàq naan Suleymaan du Suleymaan, ndax Sëñ Tuubaa ku yoroo xasidaam da ngay jàng hëmmat Suleymaan. Salma la Sëñ Tuubaa jël tasxiir ko ci arab, mu tudd mën firi Suleymaan. Tasxiir mooy bu ñu tuuti liy mbir, li ñuy wax diminutif ci tubaab. Su ma nee le lion, le lionceau, c'est le petit du lion. L'éléphant, l'éléphanteau, c'est le petit de l'éléphant. Le lapin, le lapereau, c'est le petit du lapin. Arab da koo am comme yëpp, moom la ñuy wax tasxiir, tuuti mbir. Sëriñ bi jël Salma, mooy jigéenu arab ju rafet ba jaaxal nit ñi. Salma lañ koy woowe, wala Layla wala Soxda, mu mel ni nga naan Kumba ak Faatoog Rama. Sëñ Tuubaa nag di wax ak àdduna, di xamal àdduna ni ko yow soxlawuma la, yaa ngi mel ni jigéen jooju ñëw di jéem a labat ku góor pour mu Orienté wu ci yow, mais ni kuy communiquer ak moom. Loolu la ñuy wax xasal ci jànkatu arab yi. Da ngay def xasal muy approche. Tey bu ma la joxoon benn sujet de dissertation nga war a disserter, doo ni yunn rek commencé dugg ci sujet bi, déedéet. Sa introduction da ngay def approche, door a poser, amener le sujet, daal di annoncer sa plan. Su ko defee jàngkat bi xam li nga def. Approche boobu nag na ngay wër-wëral ba agsi ci wax ji, door ciy dugg. Loolu la ñuy wax approche, loolooy xasal ci arab. Sëñ bi ne day def xasal hëmmat Suleymaan bi sarfi an maziyaati kay ma taquuda zimaami li raziyaati, di def approche. Waaye fekk Moustapha ko tax a jóg nag. Muy wane nag ni àdduna daa mel ni jigéen joo xam ni daa màgget, sol yére rafet, bëgg maa jéem a nax, bëgg ma labat ko. Dañ ko yow xam nga ni soxla ma lay soxna si taxul maa jóg. Soxna si muy wax ku mu doon, ndeke àdduna lay wax. Ndax ñi la mës a wuti ñëpp yàq la nañu, ñàkk nan. Àdduna bu ko mës a wuti perte nga, ñàkk nga, yàqule la. Day waraate li muy wax lépp du dëgg moom àdduna. Seydil Xaaji Malik nee na ca téeréem bu ñuy wax Zajrul Qulub, fa in tasali dunya fa inna umuraha ka aqaasi ahlaamin badat wa taxiibu. Ba ma laajee àdduna mooy géntuy kuy gént, lim lay wan lépp day mel ni dëgg, fekk dara du ci dëgg. Sëñ Bay Jaxate ni ko àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp. Wax jàngoo sëñ Bay Jaxate, àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, xamal ni man mile Firdawsee di ndaw si ma nopp. Nee na moom Firdawsee soxna si mu nopp, day nobul àdduna. Sëñ bi noonu la waxee nag ci Masiya mooy himmat Suleymaan. Te ngay xamee njariñal jàng alxuraan téere boobu. Nee na ku ngeen gis mu sàggane alxuraan am na mbir yu ko yóbbee ci biir xasida bi ko waxee. Bàkkaar bu bari dina tax dootoo mën a jàng alxuraan, loo wax la ko di mooy rek da ngay dem ba alxuraan lay seetlu yow dootoo ko jàng. Nga mën a toog at doo ko laal, wallaay moo gëjee jàng, fekk alxuraan la seetlu, say bàkkaar a bari. Dañ bi wax na ko ci biir mooy israar, ñu wax nuur ci bàkkaar bañ a génn, ñu ne ko yóbbee ni bàkkaar yu bari dina ko waral. Xol bu wow dina waral doo jàng alxuraan. Te fi ne Sénégal ñu bari seen xol yi wow na léegi, te dara wowulu ko lu dul concert musique bi rek. Am na kuy dëgg ci defe naa sori xaw ma arena la tudd, moom am na kuy dëgg xaw ma tay la xaw dana fees dell tey. Ah, te lu bari lay laaj, te lu bari lañ koy jox. Ah, loolu xol bu wow koy indi. Doo déglu waaraate, doo jàng alxuraan, doo déglu lu baax, te bu ñu wootee musique nga man ci lu ne. Te ñaare dañuy dem kat def ci lu bare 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 ci xaalis. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ndayam liggéeyul dara, 5 millions la fay baat la, 5 millions. Te da koy jural ay dumay bàmmeel. Yàlla nee na képp ku dumooyu sama woote jënde ko àdduna bi du ma la wax dara, waaye bis boo dekkee dama lay seen maxaloo. Yàlla ko wax en ca sóotu Taax, fa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa kuntu basiran qala kazalika atatka ayatuna summa nasina wa zalika yawma tunsa. Foofa ku fa àgg dalay dekkal ci dekkil boo xam ni dalay silmaxaloo. Te gaa yaa ngi nii dëgër bopp nekk ci seen caaxaan, gëm ko lool, mu gën a leen leen. Ah, bu ma naree jël seen temps bi wax leen ko. Waaw, kon am na ci loolu matfu la, maa ngi ci matfu ba tey. Xasaayid yooyu Sëñ Tuubaa da cee tàgg ngeen ji mindee feeral, waaye am ci yooyu du ko bind. Xam nga lu mu ciy def ak ñu la dimbali xeetu yanant bi ci ñaan ñaan rek. Moo tax gis nga nit kooku boo ko bëggee dimbali, bu la weranteeg moom nee ko demal gëstu ji Sëñ Tuubaa ba ko rek. Bari na koy weddi mbiram de, bu ci yàggee léegi mu ñëw ne ndekete kii amul morom. Wallaahi azim amul morom, loolu ñun xam na ko. Waaye da ngay dimbali nit kenn ko demal nga gëstu ko nga xool ba xam dañ ci gis dara loo xeebu mbiram. Zéro faute. Teg na Yàlla fu mu ko war a teg, mosu koo bokkaale. Sëñ Tuubaa jaamu na ko lu ko kenn mës ta jaamoo, jaamu ko fu ñu ko mës ta jaamoo ci biir àll maa yomb bi moom rek. Tagg na yonent bi xeeti tagg yi ñoo xam mosuma koo gis ci fenn. Man toog naa ci Madinatul Munawwara téye Masrabu Saafi fii Madhi Mustafa al Kaafi, Sëñ Tuubaa ko bind ci yonent di ko jàng rek. Benn naar di ma xool mu yàgg mu daal may àbbu téere, ma abal ko, mais ma xool mu yàgg mu yuuxu, dafa yuuxu ba bañ a ni ma udru mi ni yaa mun naa ko gën a jege. Ma jege ko, Mu ni ma kan la bind lii? Ma ne ko Cheikh Ahmad Bamba. Mu ne lii nit ku ñuul war ko mën a bind, du dëgg. Mu cay nekk di cay nekk ba mu yàgg, mu ni ma wallaahi gisaguma ci sama dund wala ma dégg ku xam ne nii yaram bi ak ku déggee ni arab amul fenn. Kooku saoudien la, saoudien doomu Arabie Saoudite. Kon sëriñ bi foo bëgg a dindi danga ko demal gëstu ko rek. Ma ni am na yooyu da koo bind ci ñaan kepp la jëm. Matlabu Chifa yi ci la bokk. Xoolal tawat yii yëpp buñ ko yëgoon di ko jàng rek, tawat da ko tax a jóg tawat. Te tawat yi nag deux façons tawataam. Tawat du yaram kepp nii ci biir, déedéet. Nit dina tawat sax ci poos, xamoo loolu, damaa feebar ci poos, bëgg xaalis mu tagga témbe doo ko yor sax tawat la. Waaw, fi poos day am ah nit ñi dañ ko jàppee faj ci biti nii, déedéet. Ñaar yëpp la boole. Nit dina am aajo mu tëw a faj, mukk du ko faj, mu ñëw ci xasida googu laal ko rek mu faju. Kon ñaar yëpp la lay fajal, zaahir ak baatin. Matlabu Shifaa yi ca la bokk, ñaan la. Am na téere mu jox Majma'u Nuurayni fi Fawaa'idi Daarayni, Sëñ Tuubaa ko bind, lépp ñaan la. Dafa départ rek ci téere bi wax la araf yi feeñul ci sootul Faatiha la la tax ñëwul. Waaw, araf yi ñëwul ci Faatiha la la wax li tax ñëwul ci. Araf bu ci nekk day dund sawara, te sawara du pour yéen ñi bëgg yaram te départ moom wax ak ñi gëm l'esprit et la matière, philosophie mag yooyu Sëñ Tuubaa wax ak ñoom léebu leen loolu dugg ci ñaan yi. Soo demee ci téere boobu dina la wax jigéen soo ko bëggee takk fooy jaar, soo ko takkee ba noppi bëgg a am ak moom doom ju góor fooy jaar, soo bëggee doom ji rëyum xel fooy jaar, soo bëggee mën a mokkal fooy jaar, soo bëggee ñaanal néew Yàlla jéggal ko fooy jaar, soo bëggee gudd fan fooy jaar, soo bëggee wér gi yaram fooy jaar, soo bëggee loo ñaan Yàlla may la ijaaba fooy jaar. Kon téere la pour ñaan. Majma'u Nuurayni fii Fawaa'idi Daarayni bokkul ak téere bu ñuy wax Salma Sita, Sëñ Tuubaa ko bind. Salma Sita, laajal loo bëgg, lépp secret ñaan la ba mu jeex tàkk. Boobu tëb Jaamiul Asraar. Waaw, Sëñ Tuubaa ko bind, lépp ay secret la. Ginnaaw bu ñu defalee ay téere ñaan, mu defar téere tasawuf. Kii wàccoog ñun téere yi tasawuf. Tasawuf mooy tax nit ki jikko yi baax. Ñu tey ñu dugg ci jàkka ji waxtu du ko raw te jikko ji bon. Gis ngeen ko ba tàyyi. Nit a ngi dem léegi ci jumaa ji di julli ba am julli kaata ci kanam gi, te bu jekkoo sa xaalis du ko bàyyi. Bu ngeen séddee xaalis nga xeeb ko dalay war. Kon tasawuf mooy defar jikko yi. Ginnaaw boo respecté charia tege ci, tasawuf moo lay defaral jikko yi, nga am looy jomb di bàyyi xel sa borom ci lépp. Tasawuf boobu sëñ bi bind na ci téere boo xam ba tey jamono dabu ko, muy Masaalikul Jinaan fii jam'i maa farraqahu Daymaan. Ak nag def ci tawaadu, toroxlu ci boromam, def ci nag benn humilité. Su bëggee jël ci kenn ko am xam-xam du ko rëy de. Lii xew, sëñ Moussa Ka wax dara nga wax rek ni ci Yàlla, doo wax ni sëñ Moussa Ka laa ko jël. Loolu borom xam yi dañ koy def, jël wax yi jàmm rek commencé koy nettal. Man gis naa ustaas bu mag bu fekkul gën a mag ci Sénégal moom, dégg naa ko ci télé bi def TikTok nangam nangam, muy wax naan nangam di nettali xissa, te man mii maa ko wax. Wallaay xam daa ko nettali, mu toog di ko waxtaane, waaye du sama tur waaye na ko moom dootuma ci tudd mukk. Bu doon nag ko defar danaan ah am naa mbokk ñoo Abdoulaye Diop bi si ma sa waxtaan nettali ma lii. Borom xam-xam noonu lay mel. Fii ne mag ñii ngay dégg ku ci mës di bind, sooy indi wax yi Ghazali, da nga naan imam Ghazali moo ko waxoon ca téere, muy référence. Loolu la nit di wax. Tubaab bi sax noonu la ñuy def su ñuy bind ci dissertation, nga bindoon yaa ni selon les propos de Louis Lavelle, ñu xam Louis Lavelle la ko wax, wala d'après Victor Hugo, ñu xam moo ko wax. Waaye fii moom da ngay ñëw di nettali rek mel ni yaa ko xalaat, da nga ko jëlee ci nit. Sëriñ bi nag boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay gis suy tudd ponkal ya kum ci jële, mu ni maa ngi ko jële ci Ali Sanosi, maa ngi ko jële ci Cheikhul Khalifa, maa ngi ko jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, maa ngi ko jële ci Cheikh Amadou Tidiane. Mais loolu mooy baax. Moo tax mu ni fa aysuma zakartu qaala bi damir Fa raaji'un ila al-Ghazali shahir. Saa su ma déggee, saa su ngeen ma déggee ma ni nee na te waxuma leen ci wax Imaam Ghazali laa ci jub, référence la ko def. Waaw, waaye fii bul tudd kenn, fii dañoo defarugul. Man toog naa fii tudd kilifa bu mag, lu rafet lu mu waxal sëñ Tuubaa, loolu luñ ma ciy mere. Kilifa sàngam tagg na sëñ Tuubaa wax ko lii, waa këram woo ma baal suñu sëriñ. Loolu ku defaru dina ko mel.
Déedéet.
Ku defaru daa war a nangu kay ni kii loolu sax dafa yëkkati sëriñam, ndax daa nangu li Yàlla dogal ci ab jaamam mu seede ko ko te Yàlla tax. Loolu mooy baax. Mais pour wax la rek dëkk ba léegi ñu am problème mu tasawuf. Mag ñi ku ma si tudd sa morom da ngay fàtte sa daraja, da ngay jàpp ne yow amatoo daraja ndax ñuy tudd ngir cofeel gi nga ko ëmbal. Xoola Seex Saadu Abihi bi muy wax ci Alaaji Maalik, moom daa mel ni ko fàtte sëtu gi mu sëtu ci Yonent bi, jël teraanga yëpp jox ko Seydi Hadji Malick. Loolu mooy mbaax. Ah, bu nee ko madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin wa awraaduhu fil wirdi ma misluhu zikru, tey sëtu Yonent bi. Alaaji Maalik di ko delloo wax fàtte darajaam yëpp ne iza kaanat al ashraafu xaazu saadatan fa saadan min al muxtaari ma misluhu saadu. Seex Saad buy wax ci sëñ Tuubaa fàtte lépp ni sëñ Tuubaa ngi dem ci géej gi nekk weeru 14 fan dina ñibbi si nekk jant tiim ñëpp, ku bëgg ko bañ day tiim sa kaw. Loolu baax la. Loolu kon mooy defar. Boo demee tasawuf loolu lay defar, sa jikko day baax, du too iñaan, ndax iñaan faiblesse la, ma wax la ko tey. Iñaan faiblesse la. L'envie c'est une faiblesse. Nit am dara ngay mer, bëgg mu ñàkk ko, kooku ku defarul la koy def, kooku faiblesse la. Ku baax lu nit am dañ ko koy yéene. Man de wallaahi azim su ma jullee sax ma ñaanal sama bopp, man ay jàmm rek laa ñaanal, ku sama xel dem rek ma dugal sama poche, ma ñaanal sama bopp. Mais Yàlla moo sàkk jaam bi di leen wërsëgal, li nu war a am dina leen ko jox, mënoo ci dara. Bi mu koy sàkku tàgguwu la, bu koy may du la tàggu, bu koy xañ du la tàggu, bu koy rey du la tàggu. Looy iñaane ci li mu am ak ci mu toll. Yooyu faiblesse. Tasawuf nag yooyu la lay dindi. Ki ñaan, fen, yokk sa daraja, xeeb ay nit, wanewu, dégg nga, beewu, yépp lay dindi. Kon xam-xam bu fort mooy tasawuf. Sëñ bi liggéey ci Masaalikul Jinaan. Xoola téere ba yaa saahi kun za stixaali kulla ahyaani. Téere boobu yaa saahi, sëñ Tuubaa ngi ciy jàngale di la wax àdduna ni ngay def ak moom, dawal ngistalkat yi, di la wax jikko yu baax. Loo yor bu ko dencal ëllëg maye ko te Yàlla tax, pour denc sa compte. Yooyu bind na ci. Bind na ci fiq, comme ci Xaadim fiq, ndax muy gën gi xam-xam la Yonent bi wax fiq. Sëñ Tuubaa bind ci julli, koor, natt asaka, aj Makka, yépp bind na ci sëñ Tuubaa ci fiq. Ay téere yu dul jeex yim fi fekkoon ñu taalifoon ko, te ñi ko taalifoon defoon ko ci fiq lu demee ni al Axdari, mu toggaat ko ci al Jawharu Nafis. Bind ci tawxiid bii tax dootul bokkaale Yàlla. Man mii damay dégg sax ñu may nu muy tudd, ñu may classé ci internet naan bokkaale kat. Man mii ku may wax bokkaale. Waaw, di ma rab da ngay xam ni réew mi defaroogul, ndax dañoo mënta comprendre rek Yàlla may. Boo nee Yàlla may na diw, ñu ne ngaa jël mbirum Yàlla jox ko jaam. Man dinaa bokkaale Yàlla tax Yàlla sàkk ma, rey sama baay bañ koy robi ma teew, rey sama ndey bañ koy robi mu fekk ma bitim réew, mu ne mënoo ci dara ba ma dem Atlanta Amérique mu rey ko sama ginnaaw. Kooku dinaa ko bokkaale.
Déedéet.
Di ma jox lu kenn mënul ci man, war naa àtte ëllëg. Ma jàng Alxuraan ba ni xar di doomi Tiwaawan ak Kokki, xam li xew, ah, nekk ak philosophe yi gën a rëy ñu waroon jàngal philosophie ci tubaab. Ñuy ñu lay weddil Yàlla ni amul, may démontrer rek ma mënuñu ma caa daaneel nga gëm Yàlla. Kon ki may xas 2021 da ngaa bokkaale Yàlla, du ma la tontu.
Déedéet.
Du ma la tontu. Réew mi defarooguñu, tasawuf fay defar nit. Soo tuddee may sëñ Tuubaa ni da ngaa bokkaale, te sëñ Tuubaa mayul boppam, Yàllaa ko may. Li mu am Yàllaa koy may. Lu la wax ne ni jëli naa ci sama borom, nga bëgg ne Yàlla mën na may diw te mën koo nangul nitu àdduna. Ki defar téléphone mën naa fexe ba nga nekk Amérique ma ne fi ñuy déggante, loolu du baati.
Nangu nañ ko kon.
Ki defar téléphone, ah, mën naa fexe ba yow nga nekk Amérique ma ne fii ñuy déggante yow.
Te nit a ko créé. Nitu Yàlla mënta am jenn cër ci Yàlla. Day yem ak ñépp rek. Tëdd ak nelaw rek ak di lekk ak yépp simple. Loo ko teg ñun la mënta nekk. Kooku du defar. Ki defar téléphone man ci lool. Tubaab yi di créé loo xam ni àgg guñ ci. Ah, ay sama di gis loo xam ni àgg guñ ci. Te mënoo xalaat ba sa xel àgg ci. Te Yàlla may leen ko. Soo tuddee nitu Yàlla ju mu teral ni def na ko nangam, ñu ne dañuy léeb ay légende la ñuy wax rek, li ñuy wax dara du ci dëgg. Dañoo defaroogul. Tasawuf ay affaire bi. Magi tasawuf ñii li leen di waxal dañ koy def de. Moo da ngaa mën a dindi seen cër. Cheikh Abdul Qadir Jilaani sultaanul awliya ba mu taxawee ni ana kuntu ma Ayuba fi zamanil bala wa ma bari at balwaahu illa bi daawati. Man ak Ayuba la woon, maa ko dimbali ci feebaram. Dañoo bokk époque. Da nga koy weddi. Maa dimbali woon Moussa xaral ko géej gi, man la Jaylaani. Da nga koy weddi. Ibrahima bi muy fay sawara yi man la woo sama barke. Te boobu ci saa yi gëneegul àdduna. Loolu day ëpp dof bi nga xam ne jàngul mbalit la, da koy ëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa bañ ko gaañu mu ni kalaamahum iza dëhaka yaa balid fa qul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaamal awliyaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Sëñ Tuubaa nee na waxu gaa yi Yàlla yi su la jommalee ba réerlu la yow balit bi, yow mi nga xam ni da nga insignifiant d'esprit, yeewu woo, ndax yow loo teg loxo rek nga mën a gëm, yeewu woo, mais bu ci dugg di weddi gaañu nga ne ko nu may def, mu ne defal la waaju baax ñuy wax Abdul Wadud daan def, maa la koy def loo man tam. Ñu ne ko lu mu daan def, mu ni saa bu ma saa dégg ñu ni nitu Yàlla def na nangam, du weddi de, day wax ni ñoom wàllu la ñu man man laa, ñoom ñoom man man.
Mu leer.
Te looy weddi? Ñii maa ngi leen koy wax démb, sëñ Ababacar Sy radiyallahu anhu bi mu génnee àdduna 1957, doomam di taawam di sëñ Moustapha Sy Djamil fii la nekkoon Fass ci Dakar. Bi ñuy denc sëñ Babacar am na ci ñuy jàpp ku jaaroom rot dugg ci biir pax mi, ci ñi doon jàpp. Comme gisuñu ko mu teew, kooka nag xam naa mbirum dingat rek dikk Fass siyaare góor gi ba pare nan ko sa wéjur bi de moom robam bi yéeme loolu, mais kenn da laa gisul teewoo si Malick du ci yoonam. Sëñ Moustapha Sy daal di làmb ci poosam jox ko jaaroom ni ko defe naa yaa ko waddaloon ci pax mi de, danga koy dugal, maa la ko faral. Dana xam ni kooka teew na. Wàllu yi da ngay xool ci biti nii rek ci ngay xamee yow. Am na wàllu yoo xam li lay wan ci biti la ci biir bokkul. Ah, mbas daana ñëw fii ci Sénégal, mbas war a ñëw. Sëñ Baara borom guy mbind, borom Mbàkke Kajoor, bàyyi sëñ Moustahine Mbàkke, bàyyi sëñ Bass Building, bàyyi Cheikh Sidil Mokhtar, nga xam ni wilaaya ci moom la dëppee. Sëñ Baara ji ci kanam ji néew yi, bu néewee, bu ñëwee mu ni day daa am natt bi doon dugg Sénégal, ma ko doon gàttalu lu bari dal sama kaw, moo ma def lii, teggil naan ko sànni ko ci géej gi. Sëñ Baara daana bind ci tànk, ku mu bind sa tànk da ngay fekke déwén, loolu mag ñi xam na ku mu bind sa loxo wala sa tànk di nga fekke déwén, ku mu jël bind la da ngay faat bala. Cheikh Mamadou Lamine Bara dégg ngeen sëñ Moussa Ka ni faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw, man naa ragal ci xam day woy te jànguloon xaraf te man da xam du ca suuf, moo man arab te man wolof, jommal na gaa yi xarnu bi. Rijaal yi xam nañu dara jaam bu nee jalañ ñu safi jaam, nërëm nërëm di safi mbaam, raamal ko war na xarnu bi. Waaye Yàlla Yàlla da koy cëral, soo defarul da ngay iñaan di ko weddi dee dem sawar, doo ci man dara, Yàlla ko may, mënoo ci dara. Danu nangu li Yàlla di dogal, la ñu jotewul ñu maandu ca, looluy dëgg. Waaye jàpp gor su la deful dara di saaga, lu la wax nga weddi di mënta nekk. Te Yàlla may ay gaayam. Ah, maam Cheikh Ibra Fall fii la toog ci Ndar, jékki-jékki yére yi tooy xepp, te ngeen gisul fu mu tooyee yére yi tooy xepp fi mu toog jataay. Ah doom, ay daa am sa kenn ci sama taalibe yi ku ma woo ci réew mu sori doon lap lu laa doon xettal da ko bàyyi. Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin fii la toog wax ni Ibrahima Caam, mu ni ko Fall, mu ne ko Yàlla tëgg na làmbam bisu àjjuma, làmb ju xumb la woon ca samedi ba, doom dimanche la làmb ja tas. Maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla tëgg na làmbam bisu àjjuma, làmb ju xumb lool ca gaawu ba, ah doom dibéer la làmb bi sunu borom tas. Ni tekk ba mu yàgg mu ne ko dooma laaj bi mu tasee ko daan, mu ne ko Fall Njaga ko daan, mu ne ko nañ ko bàyyi wax ko do ay teggin.
Waaye bi làmb ji tasee, Yàlla mi ko tëggaloon boppam moo ma woo ci digg géew ba ñetti yoon di ma gërëm. Yenant bi woo ma ñetti yoon gërëm ma. Sëñ Bamba woo ma ñetti yoon gërëm ma. Doom keroog laa raw ba taw xel. Ñiy xalaat nañu toog, nañu toog, duñu xam sama mbir. Dafa am yoo xam Yàlla leen may loo xam ne newul ci téere. Boo yebee ci téere yem ci rek te dox jubal. Booy weddee gaañu. Yàlla may na gaayam yoo xam ne koo ci weddi mu duma la. Parce que nekkul ci téere te Yàllaa ko jox ak mayam. Xam naa ci ay wàll yu bare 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 ci wuute. Kon noonu la yëf yi demee. Waaye lii ngeen woote di bisu xasida, na ngeen ko gën a fonk. Te nag bañ koo fowe lu mat di wax la. Ndax man gis naa ñuy jàng xasida di ko jàngal caaxaankat. Kooku xamul war may xasida. Yooyu xasida Xaadim Géey jàngkat moo ma ko wax. Lii moo ma ko nettali boppam te maa ngi moo bokk programme ca kanam. Incha Allah jàmm gën moo ma ko wax. Moo ni ma am na kook dafa jël xasaay nit jóge ci concert musique mu koy yëkkati. Wallaay la waaw, ca Almadina di ko yëkkati. Kookaa nga ñàkk ak serviette bi di fomp ne ko seen baal ma waaye boo yëkkatee xasida yi damay rus sax fi ma jógee. Baal ma dugg ci kër nga door koo jàng. Kon xamul li xasida di def, kooku day woyaane rek. Ah, kon xasida dañ koy wormaal. Ku ko yore na nga koy yor ci yorin woo xam ni da ngay laab. Moo ci njëkk na nga laab. Ndax Sëñ Tuubaa ëpp naa sàggane, da ngay laab. Am yéene bu rafet. Jarta weer ci mbedd mi nag, am na ñoo xam lu ñu durus ñu xam. Gàddu xasida ci mbedd mi naan looy wane yow ak Yàlla la. Yàllaa tax nga koy def. Sëñ Tuubaa moo la ko digal nga koy def. Def ko rek Yàlla gis na ko muy waaye jarul feeñal. Di dox ak moom.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Dama bëgg ñu ñëw teral Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri, addiyey Sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima. Man nag waxee ma waxi daanukat, war ngeen a xam ne maag sama sago ñoo ànd. Dama ne dama bëgg ñu teral ko addiyey Sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima. Ñu dajaleel ma ko fee ba mu bare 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 bare. Ñi am ay këyit nañu ñëw, waaw leen góor. Ñi am ay këyit nañu ñëw, ñi am ay xànjar nañu ñëw rek. Barakallah. Loolu la sëñ bi ñëwoon ni ma woon la. Ñëw leen jox ko addiyey Cheikh Ibrahima. Sànq sëñ Ablaye wax na ci yaa saahi, sëñ bi dafa wax ne laa tumsikil maala bal anfiq bihil fuqara min baadi ahlika tahraz kulla ridwan. Ñëw leen jox ko addiya sëñ Bamba. Mu ne inna la si yumsikul amwaala.
Ok, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay ñëpp. Kon ngeen bàyyi xel ci fonkaat bu baax xasaay bi Sëriñ Tuubaa yi. Ndax ci coono gi mu nekkoon bi mu koy bind, yéen ñëpp wax ngeen ko fi léegi, am na ko ko wax. Coono gi mu nekkee woon bi mu koy taalif, moom rekk ci àll bi, gisul rakk, gisul mag, gisul doom, gisul kenn ku dul Yàlla boroomam, di wéttali ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di tagg Yonent bi ci taggin wu rafet woowu, ak di bàkk boroomam, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal jullit yépp ak mucc ak texe ëllëg. Loolu ëppante nag nit yor ko di ko fawe. Dañ ko fonk bu baax. Wax na ni secret laa ilaaha illallah def nañ ko ci sama xasaayid yi. Ilaa tawaali fii yaquudullahu asraara laa ilaha illallahu. Waaw. Nee na secret laa ilaha illallah ji Yàlla amale lépp, muy baat bi gën a fort, def nañ secret bi sama xasaayid. Ilaa tawaali fii yaquudullahu asraara laa ilaha illallah. Nee na leeru laa ilaha illallah def nañ ko ci sama xasaayid. Ilaa tawaali fii yaquudullahu anwaara laa ilaha illallah. Nee na mbégteem laa ilaha illallah def nañ ko ci sama xasaayid yi. Ilaa tawaali fii yaquudullahu tafsira laa ilaha illallah. Nee na sama xasida képp ku ko jàpp di ko jàng te koy sellal, di nga dem ba àgg ci Yàlla sa borom te du jar ngay dugg xalwa. Tàngeen ko ca leen xaada bi man. Wax na ca ni tuwassilu aqlaami ilallahi abidan Ila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na sama xasaayid yi Yàlla dogal na mu bokk ci mu'jizaatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu'jiza nag mooy miracle Yonent bi daan def te kenn mënu ko. Nee na xasida genn la ci miracle am yooyu. Yàlla yeexe ko ci ginnaaw feeñal ko muy miracle. Ndax xam ngeen ne Yonent bi bindul, daawul liir, ndax nabiyul ummi la. Waaye Alquran noonu mu ko dégg bi bind liir moo tax mu jox ndigal Sëñ Tuubaa ci ginnaaw moom mi Xaadim Rasuul muy bind lépp di ko delloo Yonent bi. Kon faaw kaw tiif nekk ci biir xasaayid yi. Mu wax ni sama xasaayid yi ñoo féete kaw xasaayid yi ñi ma jiitu woon, te lu ci waay sàkku di nga ko am. Xasidati faaqat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Mu ngi ko wax ca saana ilaahi. Te xasida boobu di saana ilaahi boo ko jàngee benn yoon ñu defal la yoolu ku xeex mboolem xeexu islam yi Yonent bi doon xeex nga bokk ca, mel ni ku ca daanu yool ba na mu toll shahid ba nga am yool boobu yow mi jàng saana ilaahi. Ba tey xasida kunkaati man nga xam ni wax nañ ñi Mauritanie ne wax nañ ko ci, waaye kunkaati man lépp ndaw lu koy jàng sunu borom dina la ubbi ci njàng mi. Kunkaati man da ngeen ko taxoo. Ba tey xasida alaaman ala yow lastu sadix, Sëriñ Tuubaa wax na ni ku koy jàng Yonent bi jël loxoom teg ko sa bopp ba keroog ngay àggal. Fekk àggale woo xasida gi du tegg loxoom di la ñaan. Ba tey xasida sindiidi ku ko jàng di nga mucc. Xam ngeen ni waxuma la sax ñaan yam ca ñaan, àgg na ci ñaan ba ci tremblement de terre bu mu am Sénégal. Yéen ñi tukki léeg-léeg ngeen dem Japon wala Corée wala Malaisie, dëkk yu mel noonu day am tremblement de terre, séisme, suuf si di yëngatu, taax yi di daanu, nit ñu bari di ci lool. Sëñ bi ni maa ngi ñaan bu tremblement de terre zalzala am fii ci Sénégal. Kenn mësu koo dégg Sénégal tremblement de terre. Loolu di taw féex ba tey. Dégg ngeen sëñ Abdul Ahad, Yàlla na ko Yàlla fayal, mu ni ku fi indi ay du la mooy yow mi ko fi indi. Lu leer dama cëng ni jàmm rek a fi am. Xanaa xam fi mu ko teg, sëñ Tuubaa da koo ñaanal réew mi. Léeg-léeg nga tukki dëkk yoo xam ne day sedd ba nit ñi di dee ndaxub sedd. Waaw, day neige ba doo génn. Man am na at moo xam ni fi ma nekk ci Amérique damay jikki-jikki ubbi sama fenêtre, kaasu ndox bi moo ko tegee mu nekk glace ma tëjaat ndax sedd. Xam nga yooyu bu amoon fii tey kenn du yenn, ndax amuñu moyen yuñ ko contrer, ndax amuñu ay chauffage, affaire dañu am xiir si ñëpp koy am ci seen néeg. Kon sedd buy lor ak tàngoor wuy lor di koy wax canicule, Sëñ Tuubaa ñaan na bu ci am ci si ndiidi. Xarrin wa bardin wa lahbin kurbatin niqamin dalalatin xarajin wal xamdi Yàllaahu. Nga xam ni ñaan na ci ay xeetu mbasak, épidémie, famine nag lu nekk. Waaw, ñaan luy guddal fan ba ñaanal boppam moom ci buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam, bu bàmmeelam ràpp mu bàmmeel bi de ràppul, la koy ziyaare par bis lañ fay sotti. Waaw, sama bàmmeel bu mu ràpp fa mu nekk ba keroog bis koy ji taxaw. Am ngeen ni ñaan ko nangoo ngoo boobu ci la ñaanal Maam Jaara Buso. Waaw, dégg nga, ñaanal na ko ci wa walidati wa najjini wa jami al muslimin maan wa najji walidati amina Yàlla. Walidati jooju Maam Jaara ko moom, ndax waxul walidi, walidati la wax, jigéen lay wax. Kon Maam Jaara ko moom. Beneen ba tudd Yàllaahu bil Mustafa al mahbubi Yàllaahu bil muxalladi Ibrahima Yàlla, am ñaar la. Booba lañu wax ni moom la mujjee bind ci bii ma njëkk a wax, ndax booba ñaar ñëpp la boobu waali day Yàlla wax foofu sama ñaari wéyu. Kon boobu Maam Mor Anta Sali tam wàcc na liggéey, waaye bële Maam Jaara rek a wàccoon liggéey bu koy bind. Kon sindi bi bokk na ci xasaayid yi mag, ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa taalif yi mag. Jazbul xulub day ñoddi seen xol di ko jëme ci xam ay xam-xam yu fàddu ak di leen gën a dolli seen cofeel ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muqaddamatul Amdaax wax na ni ku ngeen yéene aljanna ñu tàggee leen ko, ngeen jël xasida gi jàngal ko ko ba àgg ci bayitu yu bashirukal baaqi bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardi madinati zan ay sunu borom jéggal. Tuhfatul Mutadarri'in am na ko ma ko fi jox léegi. 70 wàllu yu tooñ sunu borom ba ñu nangu seen cër, nga jàngal leen ko ñu delloo leen seen cër. Tuhfatu mu ngi noonu.
Ah, Tuhfatul Mutadarri'in 13 ci aajo bi faj 13 ngir aajo bu faj. Ku ñu la tàggee muy jullit nga ñaanal ko ko Yàlla jéggal ko faj. Sëñ bi woo na ci al asratul mubashara bil janna, 10 ñi yarant bi garanti seen àjjana ci lu ñu mën a tee def sans condition, mu ñaan def tawasul ci ñoom, ñaan di seen barke. Tuhfatul Awaax mooy astaghfirullah taxmis. Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàng ñu baal la bàkkaar 70 at doo tooñ, te ñëpp am bàkkaar la. Nga xam ne caa tuubal sunu borom xeetu tuubin yoo xam ba ci xel nga li ñuy xalaat, ah, ba ci duusi géej gi daw vague yi, ba ci courant bi ci am di jàppaate ñaan na ci, ba ci pitax yi toog di sab ga man ciy tuubal Yàlla. Tuhfatu al awaax fii taxmis astaghfirullah boo ko noonu la mel. Xam ngeen ni xasidaa ngii boo xam ni boo ko jàngee ñu jéggale sa bàkkaar yépp set nga wicc. Soo ko jàngee, soo ko mokkalee ñu dammal la sa xalim ak bàkkaar, ñu lay bindil bàkkaar. Muy Shakuru Rafi, Shakuru Rafi xasida la. Boo ko jàngee ba àggal ñu jéggale sa bàkkaar, soo ko mokkalee ñu dammal la sa xalim ak bàkkaar. Xoolal loolu ci teraanga. Lépp Sëñ Tuubaa jox na ko ngir bëgg nu defaru rek, te mënuñu koo jeexal. Kon nan ko jàng ci di ko wormaal. Midaad yi am na ku ko doon jàng bi ndayam faatoo, sëñ bi ni malaaka yërmande yi ñoo ko yàkkamtee jot ba teral ko, ndax doom ji daan jàng midaad yi. Te ci midaad yi lañu waxe li ñu taalifal fii ne boobu nga xam li Sëñ Tuubaa taalif mu ngi midaad yi. Dañuy hëddayta hëddayta bi aqdi wa tasawufi wa bil fiqi iyaali bi zikri ma salaati wa bil marshi. Ko hëddayta bi aqdi, yow Yàlla na nga jubal nga, dégg nga, bi aqdi ci lan? Bi tawxiid. Mooy aqd xam-xam bi tax nga fas mbir ci Yàlla ko koy tawxiid. Na nga jubal sama njaboot iyaali bi ta kon bi tawxiid ko hëddayta bi aqdi wa bi tasawufi. Xam-xamu tasawuf mooy lan? Bi defar jikko yi. Wal fiqi mooy islam lii tax nga xam noo jaamoo Yàlla. Bi zikri mooy alxuraan ak tudd Yàlla foo toll. Sëñ Muntaxa woote na ko bërki dee zikri ma salaati mooy salaatu ala nabi wa bil mati ak tagg Yàlla. Ci leen Sëñ Tuubaa tënk. Kon bind na lépp tënk ko. Sëriñ Muntaxa dafa yàgg te wér. Moom di dégg naa ci moom mu wax ni Sëriñ Saaliw santoon na ko mu koy jàngal Nooru Daare ni booba bis la bis bu jot ma jàngal ko ko benn yoon. Waaye nag ma demee ba léegi yitte ji ak xataay bi tax àjjuma jot maa ngi koy barkeloo ba tey. Loolu defe naa dégg ngeen. Kon yóbbu nañ ci Nooru Daara yi. Te Sëñ Tuubaa fonkoon Nooru Daara yi ba su ma saa wax jox leen ma sama xasida ga, ñu jox ko Nooru Daara yi. Su ne jox leen ma xasida ga, ñu jox ko Jaalibatul Maraaxib. Kon Nooru Daara yi tam nañ ko takkoo, bu doonte dañ koy def par semaine, lu baree baree bare ay secret la. Bu ci waay am nag da lay fajal sa aajo. Xasida boo ci am, bul nekk ci allahu min kulli karimin akramu, kële nekk ci sindiidi ba nga jàpp ni dafa gën a guddi la yow nga gën a gàtt. Déedéet, lépp ci ko bind kenn kee Sëñ Tuubaa. Kon bu ci waay jàpp te sellal ko di nga am li nga bëgg. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nu Yàlla gën a jubale ci yoon wi mu gërëm te jaare ko ci Cheikh Mat Bamba. Yàlla bu nu mooy ndigalu sëriñ bi, Yàlla ñu nekk dëgg-dëgg murit ñu gëm Sëñ Tuubaa bañ koo nuróole kenn, day roy ci ay ndigalam di daw ay tereem. Yàlla nu jeex tàkk ci moom te am fulla ak farlu nag. Ku bëgg Sëñ Tuubaa ngeen ci jàppale na ngeen ko jàpp, ku ko wan ginnaaw it ngeen maandu ci moom. Loolu la murit noonu lay mel. Sëñ Fallou dañu woon maa ngi ci borom baraag bi waaye rek maa ngi ci moom. Ku ko ni nikk rek mën la nikk man Fallou, ku ko fi ni ñukk nag mën la fi ñël. Sëñ Fallou nee na maa ngi ci borom baraag bi ni ko nikk rek ni ko jàkk, ku ko ni nikk nag mën la nikk man Fallou, ku ko fi ni ñukk nag mën la fi ñël. Murit bu ne noonu la war a doxe. Dañu jàpp sëriñ bi te doyloo ko te liggéeyal ko te gëm ko te wóolu ko. Bu benn wax découragé kenn ci Sëñ Tuubaa, ndax jamonoy demee foo xam ne léegi yàqkat yaa ngi jug di yàq xelam nañu wax ko, waaye nañ gën a dof ci sëñ bi rek. Sëñ bi moom nañu kan na su dof ci moom rek, loolu doo nga li ciy jariñ. Mais toog di calculer ay comment, pourquoi, intellectuel yu mujj yi door a judd te xamuñu dara, Ku leen topp nu sànk la, doo am gëm. Yàlla sax li mu wax mooy ñi nga xam ne yu'minuuna bil ghaybi, dañuy gëm ci kumpa. Nit day gëm ci kumpa, waaye lu nekk nga bëgg a am raison bi pourquoi nangam. Am na loo xam taalibe bi du ko laal, yoonam nekku ci. Wax naa ko keroog benn kilifa di ma woo naan ma yaayi diw ak yaayi diw ndax fekkante, ma ne ko sama yoon newul ci la. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko man sama baay bi ma jur duma am naa teggin ci moom, dama tudd ay soxnaam. Man sama baay nan laay jëlee ku toll ni ki ma yaakaar tudd ci ay njabootam? Loolu sama yoon newul ci yooyu, gëmuma ko yooyu. Yàlla laa ko gëmee te doy na ma ça aussi. Taalibe noonu lay doxe, day am fu mu war a yem, yem fa. Warmaal sa kilifa te bëgg ko muy dëkk. Fi jamono toll ñu wut teggin, teggin mooy jariñ. Sëñ Tuubaa wax na ko ci nëx ju maa xam ni kenn mënta am li nga bëgg te jaaroo ci teggin. Xam-xam sax suñu la ko tuddalee te yar woo coono rek. Kon nañu wut teggin, wut yar, nangoo liggéey, tabe. Murit day tabe ah, ku ngeen gis ma nay génn na ci yoon. Murit day tabe parce que yoon li ko fondement mooy joxe. Li defar jumaa ji joxe, li indi raay bii nelaw indiw ko joxe la. Nañuy joxe di ñuqi di jox sëriñ bi. Dañu fas yéene dox ci sëriñ bi. Ay intellectuel du dara, intellectuel bu amut Yàlla te bu deewee du mën a jullee néew, duñ ko mën a jullee, dara la ko juróo ci bàmmeel, c'est zéro. Da leen dévier rek. Man ñii di wax intellectuel ñu bari mën naa leen a jàngal tubaab, loolu la Yàlla dogal, mën naa leen ko jàngal. Man bokkoon naa ci fukk yi gën a xam tubaab ci Afrique, waxuma Sénégal, loolu laa ko xamee woon. Gagné naa ay compétition mondiale ci Scrabble, bind naa lu ne ci tubaab, jàngale ko ay at, jàngale dans les grandes écoles. Maa ngi wax huit langues internationales, ma ci taxaw ci aéroport mu lay làkk lu ma jariñ tous. Dama ko def rek muy arme pour liggéeyale ko Sëñ Tuubaa, pour ma dajee ku ko xamul te bëgg koo xam ca làngam ma wax ceeg moom. Point final. Taalibe noonu lay mel, nañ liggéeyal sëriñ bi. Yii ñuy wax ay complexe rek la, ay mais ki comment pourquoi, loolu demul ci Sëriñ Tuubaa. Nañ fas yéene dof mel ni Cheikh Ibra di ko roy ci woowu doxi. Ñi ko toppoon kat defal na leen teraanga ju ñëpp xam di ci teg bët. Seeni sët a ngi tedd, seeni sëtaat di tedd. Teraanga yi Sëñ Tuubaa ji mënuñu ko lekk ba noppi di fowe sëriñ bi. Te ñun ñëpp defal nañu teraanga. Ku ci nekk tey jii yaa ngi ci teraanga joo xam wóor na ne sa baay fàggul la ko, sa day fàggul la ko. Sëñ Tuubaa rek la ko mën a may ak gëm kooku wóolu. Kon nañ ko jàpp, buñ ko weccoog dara, te am fulla te farlu te bañ a complexe Sëñ Tuubaa. Yàlla na ngeen ko teewee at yu bari. Yàlla leen sëriñ bi dolli tëbb leen xéewal, génn ci seen jotaay bi ay milliardaire. Bu ngeen koy woote lu ngeen bëgg def ko, ndax murit day yor xaalis bu bari, am wér gi yaram, di liggéeyal sëriñ bi, di naan café Tuubaa, jàng xasida, am fulla ak farlu. Ku tooñ Sëñ Tuubaa nga duma ko wan ko. Wasalaam.